Le bilan provisoire actuellement nous fait état donc de deux blessés et trois corps sans vie. Les deux blessés ont été évacués à l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. C'est pour ça que nous avons fait le déplacement en compagnie du préfet du département de Mbacké, du sous-préfet de l'arrondissement de Ndam, mais également du maire de la commune de Touba, pour venir au nom des autorités centrales appuyer donc la situation, mais également donner notre compassion aux populations de Touba, en particulier au khalife général des Mourides qui est le premier donc impacté.
Vu la récurrence des effondrements, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire?
Là, je pense pour le moment dans le show, l'objectif c'est peut-être de venir compatir à l'endroit des populations de Touba, comme je l'ai dit tantôt. Mais je pense qu'il faudrait également, en relation avec la commune de Touba Mosquée, que des mesures quand même concrètes soient prises et des décisions quand même. Et je pense que la première des recommandations, c'est d'arrêter toutes les constructions quand même qui n'ont pas obéi à la procédure normale. Et également d'en discuter avec le khalife général des Mourides pour qu'on puisse quand même mener, donc en relation avec les services techniques déconcentrés, mais également centraux, des missions d'inspection des bâtiments pour vérifier le respect des normes de construction afin de prévenir encore d'autres éventualités.
Voilà, gouverneur, ci wolof, gannaaw li nga xam ne moo fi dalaat askanu Touba, xool nga mbir yi nu mu tëddee, lan la ñu mën a jàpp bilan?
Waaw, fi mu ne nii, comme lu ma ko waxee ci nasaraan bi, ci guddi la ñu wax sapeur pompier benn bâtiment R+4 bu nekkoon en chantier fii ci Touba, donc rawatina ci quartier bu nga xam ne mooy Daaru Marnaan kat ne dafa daanu. Waaye Yàlla def na si sutura, ndax peut-être guddi gi la, ndax fekk na ñi ci doon liggéey mu wàcc, waaye terewul bu mu daanu ci kër gi nga xam ne moom la sësoo, fekk na fa nag ay doomu aadama. Lim bi nekkoon juróom, ñaari ñoo am ay gaañu gaañu ba yóbbu nañ leen ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñett yi suñu borom dogal ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ba tax na ñu ñëw ànd ak préfet bu Mbacké ak bu Ndam, mais également maire Touba, masaw également askanu Touba, et ki ci jiitu mooy khalife général des Mourides nga xam ne moo njaboote ñëpp. Waaye xool également donc ni nga xamante noonu lañ ci war a taxawee. Mu nekk nag tiis boo xam ne dal na encore ci askanu Touba, donc daw na également ci réew mi, ndax suñ ñëwee ay bakkan yu wàññeeku rek ci ñëpp la dal.
Fi mu toll nii, lan moo war a mën a nekk matuwaay ngir fexe lu mel ni gëj fii?
Waaw, loolu xam nga fi mu ne nii moom li ci des rek mooy du ay ndaje, ay dogal loo xam ne war nañ war a jël te jëm koo jëfe. Donc ci ko defee ñi ñaan rek le maire de la commune de Touba Mosquée bi nga xam ne moom moo war di joxe autorisation de construire, mu jéem jël quand même dogal ba bépp bâtiment boo xamante ne amoo ko ñu mën koo takkal. Ensuite ñaareel ba nag ñu waxtaan ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk Touba, su ko defee ñu yebal quand même ay mission, ñu xool carrément bâtiment bu ne ndax répondre norme bu ci baax it ñu bàyyi kon bi nga xam ne tamit dëppoo ak norme yi ñu mun koo dakkal ngir aar askan wi nga xam ne jéey yu mel ni dootul dalati ci suñu kaw, dootul dalati également ci biir Touba.
Mën nañ xaar arrêté construction yi nga xam ne dafa nekk?
Waaw, moom laa wax léegi rek. Xam naa ne loolu monsieur le maire dinañ ci waxtaan ak kilifa yi également. Ñun aussi service technique nañ ko accompagner. Su ko defee incha Allah rabi donc ñu jéem a jël arrêté quand même pour arrêter bépp bâtiment boo xam ne. Mais tamit waxoon nañ ko tamit xool ndax même su dul bâtiment yooyu aussi am na bâtiment yoo xam ne aussi màgget na te soo moytul ak nappe bi am na menace. Loolu yëpp également ñu recensé ko te jéem leen arrêté dem incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
Wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di masawu mbooleem askanu Touba bi nga xam ne jéye ji dal na ci seen kaw, di masawu famille bi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu seeni bokk ñàkk ci seen bakkan. Bâtiment bi, comme li ma ko doon waxee rek ci yi wàll yi jàll, def naa bi mooy cinquième bâtiment boo xam ne nii am na ci dëkk bi ci moins de un an et demi wala 2 ans. Te bu fekkee ne jëluñu ci ay mesures, bàyyiwuñu ko xel, du loo xam ne lu jeex la, dana gën a bari, parce que actuellement li ma waxoon, Touba dafa bari bâtiment yoo xam ne dañ ko yëkkati à la hauteur R+3, R+4, R+5 dafay commencé jóg ci 3 at, 4 at yi. Tabax nag dafay am ay mesures d'accompagnement yoo xam ne nii ak normes yoo xam ne nii moom lañ ko war a def. Tabax dafay am plan béton armé, dafay am plan architecture, dafay am suivi, bureau de contrôle buy contrôler bâtiment bi nan lay taxawee, poids bi lan la, poteau yi koy téye yan la, muy li tàmbalee ci dee bi ba ci accortaire. Donc loolu nag su fekkente ne bi Desal nañ ko gannaaw. Loolu dafay indi, mooy indi ñaare jéyee yu mel nii. Donc urbanisme mi ngi fi, gouverneur wax na ko léegi, waxtaan nee na war nañoo waxtaan ak sëriñ bi, ñi nga xam ne dañuy tabax lu ëpp benn, lu ëpp terrasse wala benn étage, ñu waxtaan ak ñoom, ñu am autorisation de construction. Ndax autorisation boo ko demandé, li muy baax, dañ lay laaj sa plan. Boo amee plan, boo ñëwee ñu xool plan bi, su fekkee ne war nañ la ci jubbanti wala ñu xelal la ci, ñu jubbanti plan bi, wala ñu xelal la ci, wala ñu ne la lii ak lii warul mel nii. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la autorisation de construction di jariñ. Ndax tabax bu amee autorisation de construction, am étude de sol, am plan architecte, am plan béton armé, lii du ci am. Donc loolu ñàkk gi mu ko ñàkk nag, nga xam ne kii def day defee yéene ak xalaatam, waaye norme yi lan la, suuf bi lan la laaj, fii dafa am nappe, nappe bi étude de sol bi lan la génne. Donc boo, parce que fa am suuf benn bokkul ak moroom ma sol, roche yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, roche bu nekk ak lam laaj na ak na koy stabiliser ba nga xam ne dana mën a tenir poids bâtiment boo xam ne nii bâtiment bu diis la wala bu kawe. Ñu ngi masawu ñëpp nag, di masawu jaale ñi nga xam ne ñoom la ci seeni doom des, waaye aussi sëriñ bi di ko métti lu, kilifa yi ci nekk ci dëkk bi yëpp di ko métti lu, di leen masawu, di sensibiliser nit ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey rek, ñu bàyyi xel lu mel nii. Ndax liggéey sa alal ba noppi moom ko, fas yéene ko def, fas yéene liggéey lu baax, maanaam benn manquement tuuti dal la wala ñàkk xam, maanaam ba mu indi la dégâts bu mel nii, ay bakkan des ci, sa alal yàqu, loolu def naa ne war nañ ko bàyyi xel. Moo tax may sensibiliser opérateur économique ak entreprise yi ak ñi nga xam ne dañuy tabax seen kër, ñuy bàyyi xel yu mel noonu.
Mais est-ce que ñi nga xam ne ñu ngi tabax, ñu ngi ñëw di wut autorisation ci mairie bi, wala dañ ku ci nekk day xëy rek samp tabax nu ko bëggee?
Waaw, am na ñuy ñëw, am na benn benn yu bariwul na, waaye am na benn benn yoo xam ne bala ñoo tabax danañ ñëw demander autorisation. Bu ko demandé, ñu am nañ service technique, am nañ ay ingénieur ak i technicien, ñu ngi lëkkaloog urbanisme bu Mbàkke, mi ngi toujours ñu ngi ciy liggéey. Képp koo xam ne demandé na autorisation de construction, dañ koy jox service urbanisme bu Mbàkke, ñu ñëw ànd ak techniciens yi xool ko, yónnee ko plan bi ba mu corrigé la ko ba tegal la ko ci yoon, ñu door laa jox sa plan ak sa autorisation. Merci. Baax na, jërëjëf.
Mbàkke bu defoon la mu war a def tey, cinq bâtiments yi daanu Touba du fi daanu. Parce que tey oto bu génnee amul, maanaam amul visite technique, dañ koy jàpp def kay dawal ci kaso bi wala ñu jël ci ay matuwaay. Te oto li muy am am solo pour teg ko ci yoon, bâtiment moo ëpp ay risque oto 100 000 yoon. Ndax bâtiment da ngay ñëw tëb dal li ñuy wax tabax lu la neex, état seetaan la mu xëy daanu ci ay nit ñu ñàkk seeni bakkan. Mais oto boo ko tegul ci yoon ba pneu yi baaxul ba nga accidenté, balaa rey kenn yow lay njëkk a rey. Mais nag lii da ngay rey ay nit.
Mais bâtiment yi nga xam ne si màggat na te nekk ci milieu bi ñu nekk nii, yan taxawaay la ci kilifa?
Waaw, mooy li ma la wax. Xam nga tey ministre bi yor wàllu commerce nee na formé na lu mat 1000 jeunesse yoo xam ne volontaire lañ, dañuy xëy xool bitig yi ba xam suukar manqué na, ba xam ñu ngi koy jaayee lañ ko war a jaayee. Ministre urbanisme bu defoon loolu te ñii nekk Mbàkke dañ ko war a yaatal te former leen, parce que jéye ji lu ci ëpp Mbàkke lay xewee. Parce que nappe bi il faut ñu sóoraale ko tamit. Am na ci loo xam ne xamuñu ñii tabax ñoo amul xam-xam wala R plus nangam yi nga xam ne dafa xew Touba, parce que Touba location bi aussi dafa commencé rentable, ndax tey ay appartement mi ngi dem ci 250 000, 225 000. Moo tax même ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul ak ñi fu nekk nit dafay jóge ñëw di investir. Bu loolu amee nag, service yi nga xam ne moo fi nekkal état ñoo war a déclencher seen bopp, wut ay volonté yu dugg ci dëkk bi. Ku ne cepp di tabax, li nga war a njëkk a def mooy nga am autorisation. Ba pare autorisation bala nga koo am, war ngaa am nu mu tuddati, plan béton armé, war ngaa am la mu làmboo. Loolu boo ko amut tey kenn wërta taxaw di gas. Lii tax nga war a gas R plus nangam wala R plus 1 dong, da nga war a am jumtuwaay yi nga xam ne état la koy jox. Boo ko jëliwut ca état ba def ko, état moo la war a fekk teg la ay daan. Man daal li ma ci jàngat mooy responsabilité état moo taxaw.
Mu mel ne fii ñu nekk nii nappe bi dañ ko fee nemmeeku at yi, yan taxawaay la ñu war a am ci tabax bi xeet yi?
Waaw, xam nga nappe bi dafa compliqué. Nappe bi moom du mbir moo xam ne mbirum weer la wala 2 weer wala 3 weer, parce que il faut ñu xam ne Touba dafa am nappe ba pare, lu mat 42 forages ñi ngi fi, ñu tabax ko jamonoy Sëñ Fallou wala lu ko jiitu. Forage yooyu ci bëree bëri seen tuyau yi dafa dagg, nekk ci biir ndox mi, nekk ci biir kii bi, forage yi tàkk te ndox mi war a génn dem ci nit ñi génnul, kon day dugg ci biir suuf si. Loolu li gën a yaatal nappe bi ci la bokk, parce que tey lu jëm ci wàllu assainissement bi, kër yi da koo jiitu.
Kon loolu li fi mën a am rek mooy modification. Waxuma la forage yi nga xam ne ay tuyau fonte la, tuyau weñ yoo xam ne depuis dëkk bi commencé la woon. Yu ci bëree bëri tey normalatu dagg na, xamoo fi mu dagg. Loolu li gën a menacé nappe bi ci la bokk. Kon daal li xam naa ne daal service état yi tey, ministre urbanisme tey taxawaay bi mu waroon a am bu ko amoon, dama gëm naa ne mbir yi dina wàññeeku, parce que buñ ci tegee kenn ay daan wala parce que nit ñi moom li jëm seen poche rek lañ xam. Waaye état sart bi mu teg su ci tegee ay daan yu rëy kenn du ko jéggi jëm feneen. Waaye Touba nag booy tabax da ngay ñëw rek xëcc sa maçon. Des fois sax maçon bi mooy doon ingénieur bi, mooy doon architecte bi. Des fois sax nga gis ku ñëw naan tegal ma fii wanag ak tegal ma fee saal ba fee ngay def néeg ba ak añukaay bi fii la. Xam nga loolu tabax dafa sérieux, du ay caaxaan. Loo xam ne balaa laa lor, xam nga tey chantier yi eggul mënta lor borom. Da ngay jël ay nit ñoo xam ne tey seen yoon nekku ci dend ak yow, ñu rey leen ci maale foro. Li ma gëm daal mooy nit ñi moom na leen état, surtout fii ci Touba, ministre urbanisme il faut mu xoolaat toogaayam te gën a yaatal liggéeyam. Comprendre nga baax li ma la wax, tañ teg ay daan yu tara tara tar ci wàllu tabax bi. Tey bâtiment yi fi nekk te eggagut ñu xool ko, buñ ko xoolee bu wër te jàllate ñu arrêté ko sur le coup. Su waree jàll am këyit yam war a am ñu bàyyi ko mu continuer. Ñu yërëm sëñ Mountakha. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.